طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.
Ba léegi ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci sunu waa ji, lu am importance la. Nan ko ñaanal, nan ko ñaanal. Maa ngi jaale njaboot gi, doomam yi nga xam ne moom la fi bàyyi, di jaale yaayi doomam yi, muy soxna Awa Gueye ak soxna Aïcha. Dafa am 3 semaines ma fekk ko fii, mu ne Mbàkke jum ñu ànd, mu ne ma bu njaboot gi tas. Loolu moo doon préoccupation. Mu ne sama njaboot bu mu tas mukk. Kon nag yéen, kàddu yooyu nga xam ne seen baay, te xam ngeen ni man seen baay laa, du ma ko waxal mi ngi ci dëgg, maa ngi ci dëgg, du ma ko waxal lu mu waxut. Na ngeen bokk ndey, bokk baay, rakk topp ma. Loolu la ma Jimi dénk. Jimi nag mënuma wax ci moom, ndax contribution bi nga xamee ni def nañ ko ci wàllu culture, ci wàllu musique, Baaba Maal wax na ko léegi, ci monde bi Jimi joué na ci rôle bu am importance bu mag a mag a mag. Da ngeen di dégg Jimi Mbaye, parce que ñun ñëpp ku ci nekk tout tànk di nga am koy seen muy sa référence. Mais dama faral di wax ci concert yu mag yi, di leen wax ne que moom de Jimi Mbaye lañ koy dàkkantale, waaye Mamadou la tudd. Référence am moo doon Jimi Hendrix. Xam nga Jimi Hendrix fi mu toll ci instrument bi mu yore ak li mu fi bàyyi, nga nokk tout tànk jël ko référence, da nga góorgóorlu waay. Waaye li nga xamee ni moom moo ci gënoon a doy waar mooy il n'a pas fait comme Jimi Hendrix. Moom moo doon référence am, mais deful comme moom. Le son de la guitare de Jimi amul fenn. Bengelloune mi ngi toog, xam na ko. Amul fenn. Yaxya ngi nii toog, amul fenn. C'est une symbiose Recherche intellectuelle. Pédale boobu Papa Ngom wax léegi, def waawaa kese, dafa bëggoon am tous les éléments yi nga xamee ne ko moo koy permettre mu créer quelque chose d'original. Àdduna yëpp nañu taxaw ñu war na kuy tëgg, kuy jouer guitare comme Jimmy Mbaye, ku am son comme Jimmy Mbaye, parce que guitare boo ko jaaralee si ay pédale, mën nga bañ a xool ki koy def, waaye Jimmy bu jouer danga koy xool. Particularité buñ fi nekkoon di wax ci Jimmy, fii la ñuy fanaan. La contribution de Jimmy ci Super Étoile ëpp na dayoo. Dem nañ ci ay réew, bu ñu defee concert bu mag, le lendemain Jimmy mooy nekk à la une des journaux, pan man ci ginnaaw lay ne, tellement la performance. Nit ki moo gënati am importance. Jimmy bu ma xoolee sax ma xaw a ñagas, mu ñëw ne ma sawaay lan la, wala mu ñëw kër ga, wala mu téléphoné ma ne ma qu'est-ce qu'il y a, lu ma dugg, lu may def, il faisait attention. Et ça, je sais que ça va me manquer. Waxuma ne amuma ko feneen, mais ça va me manquer énormément, énormément. C'est pour cela moo tax ma ni une partie de ce que nous faisons, en tout cas ki ko doon incarné dem na. Yu bare ngi fi nag des, ndax on est dans un monde boo xam ne ni tout est enregistré. Waaye man perte naa compagnon, perte naa conseil, perte naa xarit, perte naa loolu yëpp. Waaye Mbaye Dieye wax na ko, pexe amul, pexe amul.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.